Yéenay sunu yaay, bàjjen, tanta, yumpaañ ak maama boy, rakk, mag wala wife, xarit, soppe, fan wala sax àndandoo. Buy metti ñooy njëkk a teew, te bu neexee ñu langal la géew. Suñ la jayee ba nga bew, na nga xam ne ku ñu masa faral nga xew. I'm not seeing that. Promoters don't even put me in their events, much less promote my event. Yes, because soo gisee fans yi dem ba am this belief ne, ok, Maha dafa laaxu woon, Maha nii.
It's all because of them.
It's because you're not seeing them put me on their events, so you get to think ne, ah, suma artist bi nekkul di génne, moo tax nekkul di ko def si.
Ok, is it that comme like yow da nga nekk di def li war, wala ñoom ñoo gis leneen lu gën yow li nga nekk di def? Because understand nuñ bu baax.
I guess loolu dañ ko bàyyee viewers yi ñoom ñu decide, because everybody sees what I'm doing.
Asalaamaaleykum gars yi, di leen nuyu, di leen jaajëfal lu bare bare bari. Nee naa leen, rawatina yéen ñi nga xamante ne nii yéen a safoo di like suñ ay vidéo si, di bàyyi seen comments yi ñu séeree, macha Allah. Di leen wax ne tey nag ndaanaan laa toogal, ndaanaan kulli fadrin sax laa toogal. Xam naa ne yéen ñi nga xamante ne ni doonoon ngeen ay fansam, toog ngeen lu yàgg di wax ne mbindeef bi fu mu nekk. Waaye nee naa leen Awa Eva dugg fu nekk, andi leen ku nekk ak artiste bu mu munti doon. Tey nag maa ngi jàkkaarloo Maha di Hama, ñu gën ko xamee ci Maha. Man nag Maha rek laa koy ooyee. Ma daal di ko bàyyi mu nuyoo, ñu gën a yaatal waxtaan beeg moom.
Salaam, salaam, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Di nuyu everybody watching right now in the streets. Yeah, comme ni mu leen ko waxee la rek, Maha di Hama la, du man di Hama. Xam naa namoon ngeen ma nag, waaye maa leen raw, and here we are again.
Ñëpp la namoon, ñëpp la namoon.
Yes.
Man mii sax namoon naa la, say fans namoon nañ la, say am di jàmm namoon nañ la. Maha, ma njëkk laa laaj, foo laaxatu woon?
Well, liggéey rek laaxu woon di job, you know, nekkoon si album project. But alhamdulillah, fu mu nekk ñor na ba njëkka, and it's out there for everybody to consume. So looloo waraloon laaxu bu ndaw bi rek, because affaire yi moom journey la. Da nga dem ba yegg stage boo xam ne you have to say to yourself ne, look, bi xaaral ma set back a little bit and try grow more in what I do. Ngeen ko understand, ngeen a xam exactly lan la sa fans yi bugga, and we give it to them. Si loolu la ñëw.
Loolu waraloon mu laaxatu, doon koo xamante ne nii yàgg na si music industry. Mun naa ne tey jii tey lépp luñ bugg a xam si music, moom Maha dinañu ko wax, waaye lépp luñ bugg a xam si Maha tamit, defe naa ne dinañu ko leeral bu baax a baax. Tey jii man bëggoon naa xam kan mooy Maha, man su ma jëmee bopp.
Waaw, Maha, real name Mohammed. Juddoo Latrikunda German, yaroo Talinding, def Talinding Primary School, dem defee junior and senior school in Daddy Jobe Comprehensive. And then stopped at grade 12 back in 2010. And then from that 2010, ma dugg si music.
Since 2010?
Yes.
Ba tey?
Yes. Waaw. And give myself the name Maha. You know, along the way, ñu ñëw ba for some time, ma gis ne there are other Mahas in the industry doing vibe at the same time. So I have to add up something in the name, you know, put differentiate ko. And that's how we came with Maha the Hammer, you know, because the lyrics, the songs, you know, the message, it hammers people, you know. So we get to, you know,
Okay, so that's the main reason why Hammer bi ñëw.
Maha the Hammer.
Okay.
It's not like marto bu
Pour man marto bi ngay jël di dóor nit yi sax, because maa ngi xawoon a ragal tuuti.
Nah, nah, nah. It's the words, the inspiration, the songs, you know, that comes along with the vibe, more heavy, and then we give it that signature of the hammer.
Looloo joxe signature boobu, because gis nga nit ñu bari ñu ngi ñëw tuddee seen boppa Maha, and nga ñëw ne, ok, instead of Maha, ma yokk si Maha di Hammer. And dama foogoon ne nit a la ko jox, waaye comme ni nga ko gisee ak fi nga jëlee Hammer bi, looloo waral. Ba pare si biir waxam wax na ne ay music am tamit am na ñu bari ñu si dee jànge. Loolu lu ko waral?
Sant Yàlla rek, nañ ne inspiration si la ak ni ñu niñ dundee music, you know, because music ku nekk soo see dugga dafa am li nga si jublu. Most times dafa am yéene bi nga si am, dafa am li tax nga ko def. So getting to know that and understand it more, daf dee waral li nga message bi nga jàllale, dafa nit ñi dañ ko dunda, dañ ko feel. It's like Ñun dañ dee jëlee si society bi, ñu polish ko, make it much more nicer and give it back to them. So we say dañ leen koo delloo rek. It's not like du suñ jàmbaar.
Njukkal la bi ngeen jëlee si ñoom rek di leen ko delloowaat.
Waaw, du suñ jàmbaar, du anything, but Yàlla ñu may that understanding of taking from them ba pare polish ko, delloowaat leen ko, ñu déglu ko, mu neex si xol, and then people feel it. But some even forget ne sax si ñoom la jógee because of ni nga ko defaraatee ba delloo leen ko.
Because ni nga ko defaraatee, yeah.
Yeah, that's it.
Ok, Maha, depuis nga doon li nga xamante ne ni comme mooy artiste, nga nekk mbindeef boo xamante ne ni tey si industry bi, képp ku wax music rek wax Maha Hama. Soo jiituwutee di nga bokk si ñaar wala ñetteelu nit bu ñuy wax si music. Waaye Maha, gis nañ ne cool nga and then calm nga, yu bari Maha dégguñ ko si. Tey mënoon nga ne artiste nga rek, bling bling yu ñuy gis si artiste yi ñu gis ko si yow, waaye gisuñ ko si kooku nga xamante ne ni mooy Maha. Maha, industry bi démba, industry bi tey ak ëllëg, yan différence nga si gis?
Yu bëri. There's a lot difference because liñ fi jógee wax léegi la rek, comme jubluwaay si music bi is changing by the day. Like so bàyyi xel démba, it was more of kana upper concept, kana nekk di wax lu njëriñ nit ñi, lu nit ñi mun a relate to. Those were the artists up there. Ñooñu la ñëpp doon bëggee, ñëpp ñoom la ñoo déglu. So taxoon na ba any artist buy jóg es, dang dee make sure yow it nga nekk si line boobu.
Nga jaar si ñooñu.
Nga jaar si ñooñu, lu ñoo def suñ defut Voilà, won la yoon bi ba yow it nga mun a tegu foofu.
ñu wax la, teete la.
Mu dem ba generation ñëw tey nga xam ne studio bëri na, equipment yi bëri na, ku jóg mun nga am sa bagage studio in your room and do whatever you feel like doing. And the audience out there, luñ jot ñu déglu. It's not like there is filter on what is coming on the airways or what is going out there to the people. So su demee ba tollu foofu tey, then ragal naa ne ëllëg it can be worse bu ñu Yàlla dimbalewul mu dellu si fi mu jógee, because circulation la tamit, the world goes round. So sometimes you might think ne dafa dem worse and then it might come back to reality, because nothing lasts forever, especially lu dul dëgga du mujjee. So there is a huge difference in a lot of things. No artist bi di xalaatee li tax mi def music, lim si jublu, they are all different right now. Very few ñoo fi des as musician ñoo xam ne they still have that perspective of music of démba ñi fi nekkoon, li taxoon ñuy def music. But the rest is about the hype, the little money you have from it, and that's it.
En yéen ñi nga xamante ne ni yéen yàgg ngeen si industrie bi, mun naa ne démb fii la leen fekka, tey fii la leen fekka, te ñu ngi ñaan Yàlla tamit ëllëg mu fekka leen fi. Yéen li nga xamante ne ni mooy witness ngeen ko si music industry bi, wax nga ko sa biir wax, nga ne nit mun naa jógee fu nekk yor li nga xamante ne ni mooy ay equipment am, and mu am tuuti talent rek, mu yaakaar ne comme war naa ubbi studio o ay artiste ñu ñëw di recorder foofu noonu. Fooguloo ne yéen ñi nga xamante ne ni yéen a jiitu si industry bi, xam mbir yi nu mu fa demee, war ngeen di toogaat xoolaat bu baax a baax si yi ngeen nekk?
Waaw, dañ ko dee def. Du ma ne amul totally, because ñiñ mun a jox advice and the people that we get to, because nit ki tamit foog mu jox la noppaam nga doog a mun a wax ak moom. Am na koo xam ne nii he don't care what you think ne mooy the reality or loolu mooy lu baax in music. Moom am na bagaasam, am na a little knowledge of what he do, he believes ne he is a star, gëm na ne mun na lépp. So you cannot force that person to tell him ne li nga def baaxut wala li nga def trial nga def lii. No, some people don't just listen. But ñiñ mun di reach out to, dañ ko dee def. Te xale itam suñu bàyyi xel, war nañoo mun di xool si ñun ñan lañ dee dem di record yi, because war na laa leer ne kii soo gisee mu record si kii, then there is something in here moo ko fa yóbbu. Probably su doon dafa try la or koo xam ne ne he's just doing whatever he wants to do, he is not on the right track, doo ñu fa dégga.
So we are doing it, we are giving samples, we are talking to people. So it depends on kana ko bëgg a jël ak kana bëgg a demal sa bopp.
And industry bi toll na foo xamante ne ni tey Maha wax nga ko sa biir wax, man Awa Eva mun naa toog rek am suma ay bagage àndaa ku ma neex dem ubbi, fekk xaw ma lan mooy music, xaw ma dara si music. Ma toog ne ok, tey jii am naa li war naa ko def, te dangaa gis kooku mun naa toog tuuti rek ne ok, man it war naa mun a woy, nit ñi di ma dégg. Fooguloo ne loolu tax na li gën a delay suñ music bi?
Yes, because dëgg la, Gambia dinañ la play, di nga am WhatsApp plays, di nga am radio play sax, di nga ko am, because we don't have that much control of what is going.
TikTok bi Tamit.
Yes, but fii la moo em, because outside Gambia bëgguñ loo xam ne nii is not good in their market. Dafa am qualities, dafa am standards yu moo war a mut pour nga mun a am sa tracks going into certain platforms. So suñ continuer di def loolu noonu, it's only gonna delay us, because yow sa koñ rek la dee xam nga, you feel like you are a superstar. Benn combo Serekunda xam nañ la rek pour yow, yeah, man, I'm the biggest artist right now. When it's a joke, because Basse ba Gambia la bokka, Brikama Gambia la bokka. Basse sa sori na, waaye Brikama fii sax danga faa dugga, am na artist yu ñëw tobee fii di leen baako, they don't know them. Probably they hear the name, but benn track sa soo leen ko laajoon from them, they don't know it.
Duñ la ko mën a
So yow as an artist war ngaa sóoraale loolu, war ngaa mun a gëstuwaat bu baax, why is this happening? Lu tax man suma track si di am fii? If you know it, try work on it, because process la music moom is a journey, it's a long journey. The more you're in it, the more I get to understand a lot of things that you've been doing wrong and rectify yourself, especially if you don't have a guide. That's why every artist needs somebody in front of you pour woon la ne, okay, this is how you're supposed to do it, this is what you're supposed to do, and this is what you're not supposed to do. So with those guides, we're good. But if we don't have that, the type of music that is circulating around only stops around ñi ko senante rek.
Comme su ma déggee sa wax, yow Maha ba tey am na si mag yooyu dem di jàngee. Maha ba tey am na si mag yooyu laajte li baax na wala baaxut. Maha ba tey sa music, parce que mun naa ne maire yu si biti sax tey Maha su amee programme ñoom ñoo faa ñëw, nga gis leen ñu solu ñëw toog, duñ ne kii mag la, duñ ne kii xale la, waaye am na luñ jàngee si sa music ba tax na xale bu toog ak mag soo ko déglu tamit doone xaaral ma fay part bi wala ma forward part bi nii pour mag bi bañ koo dégg. Si waxam moom nee na képp ki nga xamante ne nii artiste nga, defe naa ne war ngaa mun a toog si benn ginnaaw mag mun naa ne nii ngay jaaree ak nii, parce que ba tey Maha yow dafa mel ni yaa ngi jàngee si mag yi.
Of course, jàng bi du wees ba pare du jeex. We cannot know everything. Moo tax moo ne ko moo wax la ko from the beginning, journey la. The more you in it, the more you learn, the more you understand. Ñun up till date am na mag yoo xam ne nii mënuma toog a whole week or Like lu yàgga dégguma leen, no.
doo leen dégg.
Te anything li ma def si music, dama dem make sure ma am seen consent. Naa ñëw woon la ne, ah, uncle, si lii laa nekka, wala bro, si lii laa nekka.
Ndax moom moo la jiitu si Game bi.
Listen to it.
moo la mun a wax nooy def.
Ñoo ma si jiitu. Ñoo ma si jiitu. Probably sax most of them ñoo ma gën a xam sax man li ma def lan la. Because some of them are instrumentalists, some of them singer lañ, ñoo xam ne ni yàgg na ñoo def lu ñoo def, and they know one or two things that I have not yet reached. Am na place yoo xam ne ni experience rek moo la ko mën a may si music. It's not in a book, it's not anywhere. Foog borom dem ba jaar si moom laa ne ok, fii soo fi éegee lii ak lii nga war a mën a def pour rëcca si lii ak lii, soo ko defee fii la laa yóbbu. So listening to things like that helps a lot. Yeah, we still have elders, so loolu moom ngànnaay la. You cannot go without it. Every artist out there, especially young ones, you need an elder beside you if you want your thing to go forward and then nga yàgga si li nga def.
And Maha, tey ji lan nga yaakaar ne ñu ni neen war nañ koo waxtaanee wala li nga xamante ne ni war nañ koo wax ci music industry bi waxuñ ko? Amaana mën nga ñoo jox ñaari mbir wala ba ñetta yoo xamante ne ni tey ji ku si nekk war na see bàyyi xelam bu baax.
Attitude and lyrics, because dem na ba jamono toll na foo xam ne people tend to think ne da nga war a am certain attitude pour sa music mun a jar, ba tax ñàkk a teggin bi bëri, Ngay wax ne lu bëri.
Colin bi.
Colin bi, Waxin bi, jëfin, everything changed because dem nañ ba gëmloo ñu benn affaire and mu ngi poison mind young ones yi coming up, because ñoom ñëpp they tend to believe ne soo ko def rek doo dem.
Waxin bi.
Coming down to the lyrics, dem nañ ba feel ne ok, léegi Gambia ku woyut lu fulis wala waxuloo waxi dof, waxi ku daanu si saret, kenn du la déglu. And when the artists get to the stage of believing that 100%, then doo leen amati good lyrics, doo leen amati good music.
Te dafa mel ni ñu ngi koo ñaaka.
Ñu ngee dem, ñu ngi cee dem, ñaakaguñ ko 100%, waaye nañ si Yàlla musal, because loolu ñaaka ko disaster la, because su loolu amee rek, anything coming out from musicians will be dangerous, because du nekk luy eete, du nekk luy yeeda, du nekk anything lu laa njëriñ. They only say things that feel like ne suñ ko waxee nit ñi dinañ ree wala dinañ dance to it and then enjoy themselves. That's it. Te music su demee ba tollu si stage boobu rek is danger, because dina yàqa society bi in a lot of ways. Ñu bon ñi dinañ si jaar di send seen message through those kids, and those messages will get to our families. Suñ doom yi, suñ jarbaat yi, suñ sët yi, suñ brothers yi, suñ sister yi, ñooy mujjee dem dunda that life, thinking ne loolu mooy life, that's what you're supposed to do to be happy or to live whatever or however you want to live, which is dangerous. So these two war nañ see gëstuwaat bu baax, du just artists but even like the elders of the society, be it politician, be it whatever, wherever you are, comme as long as ne mag nga, kilifa nga si aspect boo nekka, you should be able to talk to the kids about these topics I'm telling you, the subjects that they put in their songs and seen attitude towards what they do, because ñun soo bàyyi xel dañu am culture, am diine.
Circle bi nga nekka,
So soo demee ba war a génne culture ak diine si li nga def rek,
Desetuloo dara.
Then musiba am na, te foofu la moo jublu. So we need to talk, we need to enlighten the kids and get them to understand exactly what is the purpose of this music that we're doing. Bañ nañ ko, mag ñi dañ naan ne music su eetewut, yëglewut rek du music, but that aspect gars yi daaxa nañ ko fu mu ne nii, amatut. Dañ laa gëmloo ne loolu ay waxi neen la.
Ba pare Maha, si sa biir wax, wax nga lu am solo. Defe naa ne music su jàngewut, eetewut, day yaaxal lu bari.
Straight.
Te tey generation bi fu mu toll nii, mun naa ne xale bu gën a tuuti sax, soo ko waxee wéyal ma wéyi artiste bi, dina try ba am lum la see tegal. Même su la waxutee exactly lu artiste bi wax, dina jéem a def action yoo xam ne artiste bi mu ngi ko doon def si music am boobu wala si vidéo bu mu génn. Tey jii yan advice nga xamante ne ni moom nga war a jox generation bi, ñi nga xamante ne ni ñoom bugga nañoo dugg si music? Because music bi léegi, koo gis bugga naa doon artiste, koo gis si dëkk bi bugga naa doon artiste, bugga na nit ñi bàyyi ko xel, bugga na nit ñi déglu ko. Defe naa ne loolu tamit bokk na si lu nekk di yaaxa music industry bi.
Yeah, li ma leen a advice rek mooy let them know ne not everything that glitters is gold. Bul gis ne ñaar ba ñetti artist make nañ ko in the industry rek Nga feel ne yeah, comme ma ne comme que am naa this talent rek, I'm gonna make it.
Danga ko war a make.
No, it doesn't work like that. Wërsëg yi du benn and jaar-jaar yi du benn, yoon yi du benn. Probably ñoom fiñ jaar ba egga fa, yow doo fa bugg a jaar. So it's good nga gestu li nga bugg a def, fan nga bugg a dem ak moom ak li tax nga koo def. Soo demee ba understand loolu, then di nga xam how to do How to do what you want to do.
Teg sa tànka.
But without it, it's a problem, because su dee da nga ne ok, gis naa ne yeah, ñëpp a ngi woy, ñu ngi film, ñu ngi am xaalis, man tam dama woy because ñii daaxuñ ma woy, dañoo def, I can do it. Yes, you can do it, fine, but ndax di nga am li am? So nañ bàyyi xel loolu bu baax and develop ourselves in more things and understand that it's not just ne soo téyewut mic rek doo musician or doo artist. No, let the youths get more into instrument playing, because Gambia amuñ backing bands. Soo gisee African music mu reach far right now, it's because of the live instruments they normally put in their songs. Ñun most of the time we only have studio, let's say computerized equipment yoo dee dajale rek nga am sa beat and then it's out there. But music have to be created. Dañ ne one head can't do it. Why they say that is because There is the guitarist over there, there is the bass man, there is the keyboard player, there is the drummer out there. Soo ñëwee yow as an artist nga woy sa woy, ku nekk daf see dugal idea am ne ok, part bi feel naa ne suñ ko defee nii dina nice. Kële ne non, fooguloo fii ñu ok ñu def ko nii ba fii, but ñu change ko, ñu def nii. So those ideas coming together gives you a good song that the world listen to and feel like, yeah, this is good music. So na youth si try get into instrument playing. If we have that, dina develop some music a lot. You can play instruments si kanamee nga you become an artist because di nga dem ba understand what that instrument is saying, di nga dem ba mun a connect with it. If you feel like you want to still become a singer, you can become a singer. There is work for instrumentalists in Gambia. Most of the time, so demee si industry bi, all you see is foreign musicians playing. That's why you hardly see ñun boy yi ñuy play si industry bi, because ñuy fa play as backing bands ñëpp duñ Gambian, so they rather bring their seen family or seen people ñu liggéey ak ñoom, so na nit ñi tamit Bu baax a baax, because some ñeneen téyewuñ ko job sax.
ñu dem di def loolu noonu. And ñu jox leen xaalis, so. Gambien bi des naa xam loolu.
Yeah, they just tend to think ne ah, lii boy sonal sa bopp la rek. They don't know what is in it. Some tend to think ne soo téyewut mic rek doo am xaalis si music. Instrumentalists yi, some of them lu ñu make is way more than ñun mi nekk di deewoo si music bi right now. And they just go and play for 2, 3 hours or 4 hours and get paid.
Ñu fay leen.
Ñu dem ñibbi toog seen kër. Su dee yaa ngi am beneen job, you add it with it, nga dem def sa thing. But it only the hours la rek yoo ko jox. So instead of everybody wanting to become an artist, to sing on the mic, cegal benn si gars yi. Mun nga sabar, waaw, demal nga jànga drum. Guitar nga gën a like, go and learn. Bass nga like, go and learn. Keyboard nga like, go and learn. Suñ amee every koñ four five people is a band. Su backing band yi demee ba bëri, competition dina am, creativity dina am. You will get to hear more, more, more beautiful creation from artists, because su nekkaat léegi ñoom kenn ak machine bi ak benn nit bu nekk behind the machine, but there are other heads involved. So we need that.
Dafa mel ni Gambien si loolu leen ñàkk, parce que Maha wax na ko si biir waxam tey ji, pour nga gis artiste mu am ñu bari ñu topp si ginnaawam di ko wax ne fii ngay teg sa tànk wala fii ngay teg sa tànk, ñoom lu ñu xam mooy sañse ba mu baax, dem dugga di chill ne ok, kii mooy suñu artiste bi, si koñ bii la nekk, lii la moo def. Waaye ne artiste bi si boppam sax am na yu bari yoo ko laaj, ah, du la ko mën a waxal. Moom joxe na advice am si yéen ñi nga xamante ne ni yéen yéenay ndaw yi bugg a doon artiste comme moom. Nee na leen bu leen bàyyi, bu leen def dara, waaye am na si yoon yooyu jaar pour nga mun a doon loolu noonu. Maha, sa music yi si yan studio nga ko doon recordé? Parce que tey ji nit ñi luñ mun a jàngee si sa music, defe naa ne am na si yeneen music yu bari mënuñ ko faa jàngee. Fi ngay recordé la wala dafa am yeneen secret yu nekk si biir?
Waaw, fi ñëw recordé play na si part, parce que product bu baax moo lay jaay boppam. Yeah, but inspiration si lyrics yu fa dee tegu tamit am na si wàlla, parce que dañ dee choose lan lañ war a jox suñu audience. Ok, mun naa am 10 topics, ma toog ma ne ok, in this 10 topics I feel ne topic number 5 moo gën a ànd ak jamono right now. This is what I'm seeing going on, loo xam ne kenn nekku di ko wax, o su ko nit ñi di wax sax dañ ko nekk di laam-laame. I bring it as a topic and do a song out of it. Yeah, sometimes loo xam ne ni artistes yi sax xalaatuñ ne sax war nañoo mun a wax si domaine boobu.
Yow yaa ngi
Those are the type of topics I go in for, indi defal as a song and give it out. So lii tam bokk na si li tax ba nit ñi di jàngee from what I do. The production have a big role to play, because su product bi baaxut, man suma boppa duma ko promote. Jomba naa promote a bad product. But if the production is good, the lyrics is good, obviously people will love it and they will learn from it. Yeah. So the studios I normally work with, I started with State of Mic back in 2010. Mustic Records, shout outs, my brother. Kooku mooy the first producer ku ma dugal si boot ne ma woyal. And he sold me a lot in music, in recording. From him, I went to Stylist. Nekk naa ak Stylist tamit ba def Ways and Means as a project EP. And moom it, I learned a lot from him. We learn a lot from each other. Jàpp na si suma career bu baax. He did a lot of songs for me. So from there, I went on and worked with Don Man iVision. So So after iVision laa am iDubs Music, Gambian la bu based Germany. They came in and then what we were doing mooy daf dee fay Don Man mu recordal ñu raw vocal, then we send him the project, moom mu mix and master. You know, so these are the producers I've worked with. Job naa ak Uche, two songs, but benn moo génn. Job naa ak Dream City Music, you know, job naa ak Joe Vibes and Believe in One as well. Yes. But then ñi ma gën a spend time with were Mustic Records, State of Mike, Stylist, Don Man Records.
Right now, currently, si ban studio nga nekk di defee sa things yi? Because gis nañ ne fan yi passé rek drop nga sa loolu nga xamante ne ni mooy album, te defe naa ne album bi 14 songs moo si nekk.
Yeah.
Maa tiituloo?
No.
Si 14 yooyu noonu, ndax yëpp kam nañoo waxtaan rek, te man bëgg naa Gambien si xam bu baax a baax mbindeef bu ma toogal yi mooy kan. Loolu yow kenn yaa ko binda, everything yow la?
Of course.
Kenn jàppalewu la?
Maa laa ne I initially had 20 songs.
20?
20 tracks.
But 14.
So we choose 14 out of that 20. Ñu jox leen ko as a standard album.
Maa lan la foo nekkoon? Lu xew? Because man
Job rek, awa, job rek. Xam nga affaire yi du dee naxee boy. Dëgg la, mun nañoo laaxu and all that, but su feeñee rek yow sa bopp dafa lay leer ne kii nekkutoon di fo. Affaire bi du caaxaan. Comme buñ foog ne ni ñoo gisee gars yi di doxalee rek loolu mooy lépp, déedéet. Affaire yi liggéey la, job la, comme dafa am lum laaj, foog nga jox ko ko 100% nga soog a mun a am lii tax nit ñi di wax yow li nga def.
Te lu ma jaaxal ci sa 14 tracks yooyu noonu yëpp, ma xam mag mun na koo déglu, sëriñ mun na koo déglu, xale mun na koo déglu. Loolu ban secret la? Ndax mënuma understand ba tey loolu lu ko waral.
Si concept bi album bi la tamit. Xam nga maa la ko fi dem wax, man I work through concepts. Suma first project was Stress and Pain mixtape. Mixtape la with 14 tracks, moom it 14 tracks laa fa defoon, and I call it Stress and Pain. So in that Stress and Pain, I did topics that talked about the situations that we live in. I talked about how we see in psychiatric patients all around the streets and we don't have nothing to do about it. We don't know what's the cause. And I've been asking that question, and what can we do about those people? You know, because it's getting out of hand. It's increasing every day.
Sure, every single day.
You understand? So from that, I'm like, okay, def nañ Stress and Pain, complain nañ, jooy nañ, wax nañ lu war a wax yëpp. Now what's the next move? We find ways and means of getting out of that stress and pain. That's why Ways and Means came as an EP before the album. Because you've complained, but you don't just complain and sit down and fold your hand.
No.
You have to do something about those things. So we find ways and means of getting out of those stress and pains. We give it to them as an EP. Now we give them Faith as an album.
Faith.
Telling you with or without getting out of any situation or getting out of the situations with the ways and means that you've been looking into, be faithful still. And know that, yeah, this is destiny for you. Génn nga si, waaw, alhamdulillah. Génnuloo si still, alhamdulillah. That's what you're supposed to be living.
But kam generation bi fu mu toll nii, ndax ndaw yu nekk si dëkk bi, ñoom ñi ngi am ne xam ne ok, then lii suñ faith la, nañ toog, ok, war ne comme ça lii lañ dunda, lii si lañ nekkoon and si lii la ñuy jublu, ñu am faith bi ba tey. Maha, sa faith bi nga wax ni jël nga ko, but foog nga ne comme like ñu si biti ñoom pare nañ pour jàppee ko noonu?
Process la. Doo expect nga génnee ko rek and everybody believe it and follow it. No.
And ci generation bi fu mu toll nii, every day ñu ngi dégg woy yoo xamante ne nii comme yee tewut ñu, but still ñu ngi jàpp ne ok, lii moom lañ war a dunda, lii lañ war a def, and yow nga come up with this, nga foog ne comme like Gambians yi dinañ ko jàpp bu baax?
Of course, I believe it's not all, because doo ko def, nekku ne ñëpp ñoo laa déglu. Waaye si biir ñiy déglu dina am ñoo xam ne dañ dem ba toog ñoomi neen. Xam nga music loolu moo tax mu mën ngaa toog yaa ngi wéet, nga nekk si benn situation, yeah, either a problem or whatsoever life throws at you, yeah. Nga toog, one of the songs from the album plays on the radio. Nga déglu song bi and the topic connects to exactly this living situation you were facing that moment. You get to listen to that song more.
Attentively. Probably danga ko daan dégg rek, waaye joxuloo ko woon the attention you need to give it pour nga understand exactly what I'm saying. But léegi situation bi la dal tax na ba yaa ngi toog, yaa ngi jox sa xel yëpp li nga déglu, yaa ngi understand word per word. People learn from that and change. Sometimes you change people through that one song without you realizing ne sax kii, because of lim déglu, dégga bi mu déglu nii from this, moo ko dugga Bem gëm ne dëgga dëgga man dama am pour wécceeku bay kii lu ma wax is the truth.
Moo change life am.
It's not ne dama yapat or whatsoever, but maa ngi bàyyandeku, so dama am pour fippu. Music dafa dee def loolu.
Comme Su ma la understanding bu baax a baax a baax, sa wax bi dem na ñëw na yëpp. Yaa ngi génnee lii tey ba du liggéey tey, ay ati ati at ci kanam la.
It's not for today. No. No, because so bàyyi xel stress and pain bu ma ko defee, ñi xam, ñi ma jege, they can attest to this, they will tell you jamono biñ ko def muy génn, the stress and pain wasn't in the situation it is come after few years of that project, let's say 3, 4 years after that project, it gets more.
Nga ko dunda gën a dunda.
Yes, Dafa gën a hard, dafa gën a tar. And when it comes to the ways and means, the same thing. Some of the topics that I said in the project, yeah, I get to see them today. And some people will walk up to me and ma, "Bro, billahi wallahi, yo, this songs, Ways and Means, moo tax ba ma open business today. Moo tax ba tey ma am suma own personal business working for myself." There is this brother at Talinding, Yero Jallow, shout outs. Designer, like cloth designer, but he's a big fan. Listening to that song gave him the inspiration of why not creating your own brand on this. You have the ideas in your head, you can sketch it sometimes, nga dem jënd sa piece like jox benn ñawkat mu defaral la, and soo ko solee people dañ ko dee over like. So he heard in that song of find ways and means, not aims and dreams anymore, if you want to make it in life. And he was like, "Okay, I need to find ways and means of making this a reality now, instead of just using it as for myself or kuma buga defal ma defal la." And now, alhamdulillah, business am mu ngi taxaw, mu ngi see dox. So who knows how many people out there ñoo dunda the same thing without me knowing them. Amuñ chance pour wax ma ne sax comme jërëjëf lii Thank you very much.
Pour wax la ne lii nga change suma life.
So as an artist, da nga war di sóoraale loolu. The same thing applies to the bad thing that you're saying in the song as well. Dafa dem affect keneen life am. Yow soo ko dundul, keneen daf ko dee dunda. It's spiritual. Yaa ko wéy, génn na. If you don't live it, somebody else is living it.
And dafa mel ni am na artistes yu bari yoo xamante ne ni ñoom dañ dee woy ba pare ñu ëlbatikuwaat di dundaat di seen loolu. Xaw ma ndax comme luñ dee wax si loolu daf dee toonaat baak dem si ñoom, wala daf dee nekk loo xam mënuñoo understand music mooy lan.
It's spiritual. Ñu bari soo leen ko waxee duñ ko dee gëm or duñ ko understand, but it's spiritual. Sometimes certain things you say, they come back to you. Danga ko dunda, yaa ko wax, génn na. It's out there as a form of whatsoever. It comes back or it goes to somebody else, kooku dunda loolu. That same thing.
Sa difficulties yi nga face si li nga xamante ne ni mooy sa 14 songs yi nga def si album bii nii, ndax mun nga ñëw wax ñaari difficulties yi nga si face? Du ñàkk.
Well, compiling the album at first. Comme pare nañ album bi one year ago, but now to compile those 14 tracks, ne okay, fine, lii mooy final tracks for the album, had been a big problem. Te mënuma laa wax sax what was the reason, because maa ngi def efforts, producer baa ngi def efforts,
But it seems like seen effort yi mi ngi
Yes, we just can't do nothing about it. Coming down to visuals as well. Songs yu bëri pare nañ ko lu yàgga benn yee lii moom, we just need a video for it. Suñ buggee message bi mu éega to the right audience fi mu war a éega. But we do all we can. We hardly have a video for the songs.
And still Now doo dee toog ne ok, xëj na am na ñu ma nekk di fight wala am na ñu nekk di def lii?
Well, Joxaat ko Yàlla rek, nga continuer sa journey.
yow lépp danga ko jëlaat jox ko suñ borom.
Because Africa lañ nekk, am na yoo xam ne nii jarut a wax. Amuñu ma laa ni, but you just know what you know.
Keep doing what you're doing, believe in what you believe in, and yeah, God will do the rest.
And but comme like sa hard work yi nga nekk di def ni, energy bi nga nekk di waste ci music, fooguloo ne now is the right time pour Gambians yi tamit bàyyi xel loolu noonu?
Well, dama gëm ne tam it's not wasted. I'm investing it instead for tomorrow, because every successful artist boo gis out there, yeah, have a story. But we tend to see them when they blow. Then most of them, suñ la waxee seen jaar-jaar, seen real life story, you will never believe it. Am na yoo xam ne sax you think ne it's fiction, but dund nañ ko. So this is life for every great person. Comme any great person on earth, balaa nga achieve greatness, you must pass through trials and tribulations. So foofu tam Yàlla daf si dee seet sa faith foo tollu. Soo xaadee nga bàyyi yoon bi mooy loolu. But if you still keep it, moom it dina la woon fi mu ne fi mu la taxaw.
Sa 14 tracks yi nga génne, ban moo si nekk sa favorite one boo xamante ne ba tey yaa ngi toog di xalaataat ndax man suma bopp maa def li?
Yeah, I will say I have two favorites in the album. The rest, I love them. Ba pare, I know the people are gonna learn a lot from it. But these two songs, dafa am lim def si man, which is Jigéen ak Business Plan. There's this.
Ndax Ok, mun nañoo njëkkee si Jigéen bi, nga gën ñu see leeral ba pare nga ñamal ñu si tuuti.
Waaw, Jigéen is a track that came to reassure women of who they really are. Delloo leen njukkal ba pare comme fàttali leen seen values and seen importance in our society.
Ñun jigéen. Ok.
And because dem nañ ba tollu jamono boo xam ne ñu bëri ñu ngi leen a misguide, ñu ngi leen a mislead. They tend to take you for just a simple person. But you are not simple, because you people are the foundation of the world. You are the foundation of every generation. So if the women are on the right track, the generation is on the right track. If they're on the wrong track, the whole generation is going on the wrong track. So it's good pour nga recall, nga fàttali ñooñu lan mooy seen duties and who they are and how important they are in our society.
Yow yaa toog nga xalaat li?
Of course.
Ok, anyway, ñamal ñu si tuuti.
Okay, that goes like: Na la leer ne yaa fi gën, yow mi jigéen ooy, na la leer ne yaa fi gën, ndax budul woon ak yow fu nu jëm. Na la leer ne yaa fi gën, yaay booy, yow mi jigéen ooy, na la leer ne yaa fi gën, ndax budul woon ak yow fu nu jëm. Yéenay sunu yaay, bàjjen, tanta, yumpaañ ak maama booy, rakk, mag wala wife, xarit, soppe, fan wala sax àndandoo. Buy metti ñooy njëkk a teew, te bu neexee ñu langal la géew. Suñ la jayee ba nga bew, na nga xam ne ku ñu masa faral nga xew. Kon na la leer ne yaa fi gën, yow mi jigéen ooy, na la leer ne yaa fi gën, ndax budul woon ak yow fu nu jëm. Just a question.
Waaw, bu dul woon ak jigéen, Yéen fan ngeen jëm?
fu ñu jëm?
Waaye tey jii gis nañ fi ñoo xamante ne nii dañoo takka seen jabar yi, tubaarikàlla macha Allah, di leen teg yoo xamante ne nii man mënuma koo wax, yow mënuloo koo wax, keneen ak keneen mënu koo wax. Waaye yow mi nga xamante ne ni yow yaay Maha, nga toog xalaat ne jigéen am na yi nga xamante ne ni ñoom cër bi ñoo ko moomal seen bopp, nga daal di woy lii. Defe naa ne képp kuy yaay wala ngay raka wala ngay mag doon jigéen, te defe naa ne jigéen mooy lépp, jigéen mooy suñu ay yaay, jigéen ñooy suñu mag, jigéen ñi ñooy suñu raka. Képp ki nga xamante ne ni jigéen nga rek, nga daal di jàppale kooku nga xamante ne ni mooy Maha di Hama. Dégluwaat woy bi bu baax a baax a baax. Waaye Maha, woy bi nga ko woyee ba pare, dafa am jigéen bu tax nga woy ko, ndax li nga fi wax yëpp si jigéen. Ban jigéen la?
Di nga ne it started from my mom. Because koo gis am na yaay, and then looking into the qualities of your mother, you get to learn a lot of things that you can share with the world. You get to understand a lot of things. Ci kaw loolu ma ñëw am soxna tamit as well, mu doon jigéen ju baax, Xam value am, xam lu moo def, respect boppam. So I compare it. I took from her, took from my mom. Am naa ay sister, am naa ay cousins. This is why moom ma limal la ko si verse bi. Yéenay suñu yaay, bàjjen, tanta, yumpaañ ak maama booy, raka, mag wala wife, xarit, soppe, fan wala sax àndandoo. So it's a general knowledge that we are seeing every day. It's not like Yàlla man la may xel bi, xalaat bi, ma waaw, create ko and give it back to them.
Kàttan bi nga
But I'm sure that every artist is seeing this every day and they know ne this is, yeah, this is real, this is what is going on, this is the actuality. But then, alhamdulillah, we were the ones who have the opportunity to push it out.
And then time bi defe naa ne léegi tey mu jeex, ba tax na Maha, lan nga xamante ne ni comme moom nga expect si Gambian si, mooy sa album bi nga just génne ni, mun nga ñëw wax loo expect pour Gambian si, si ñoom seen bopp?
Yeah, go support the album, stream more of it, tasaare leen ko. I'm sure ne fii moom network problem lañ dee am, yaa ma gën a know, moo tax ñu bëri duñ dee mën a access certain sites. But do what you can by supporting the project. Ñu ngi nii di ko amal an event this November coming. So, Yes, November on the 11th, inshallah.
November.
Manjai si park bi fii. So if you cannot buy the songs online, buy a ticket and come support the show. Yow soo mënta ñëw si show bi, jëndal ticket, joxe ko, jox xale yi ñu ñëw, because one or two people must learn something from it at least. So let them all come out and support. And ñi nekk si wàllu internet bi and media sites, let them play the songs. Nañ play the songs to the people for the people to get the messages and live it, because nit ñi luñ déglu lañ mun a xam. Comme loo déggul doo ko xam, doo ko miin, understand nga? We tend to think ne sometimes dañuy play in a track, ñu ne, ah, bii dafa slow wala dafa nii, but yaa ngi play slower tracks than that, yaa ngi play tracks yu gën a low than that, but simply because miin nga di ko play, sa fans yi miin nañ ko, so they always request it. So DJs have to help us in that too. Keep playing the songs pour people bi miin ko, and si biir miin boobu dina tax ñu uti ko fi ñu ko war a uti and then learn whatever they're supposed to learn from those songs. So all I need from Gambia today is to support in whatever form you can, be it cash, kind, whatever you can do to support the project and the event itself, it will be highly welcome. Yeah.
And bala ñoo tàggatoo, bëgg naa laa laaj benn message boo xamante ne ni xam naa sa fans yu bari bëgg nañ la koo laaj, wala man mi toog ak yow sax boog man bëgg naa la ko laaj. Maha, ndax mun nga ñoo wax ñaari mistake yoo xamante ne ni comme def nga ko ci sa life si biir music, bëggatuloo repeat mistake boobu noonu, wala tey jii am na si loo doon nekkoon wala loo doon sóoraale ne lii su ma ko defee lii mun na ma see fekk loolu noonu, ndax lan la? And then mun nga ñoo wax comme like bu démba doon tey, lan ngay change sa music?
Boobu dina jafe nag. Yes, parce que du ma ne du ma dee mistake in my music, waaye gaawut, parce que dama dee bàyyi xel si lépp lu ma def ak when to push it out and how to push it out. Thank you, brother. You know, this is a tough one.
Leeral ko rek, because xam naa ne fans yu bari si biti bëgg nañ koo xam, te man mi toog ak yow tey bëgg naa xam loolu, ndax Maha gis nañ ko si lu bari, dégg nañ ko si lu bari, waaye Maha toogoon na rek téye boppam si benn koonam di liggéey, te doon na artiste boo xamante ne ni macha Allah, respect bi soo ko xoolee rek gis ko si moom, te am na fula, am na fayda, lépp lu mu wax nit rek boo ko bàyyee xel tuuti di nga ko gis. Te doon na artiste boo xamante ne ni tamit bala moo wax dafa seetaat bu baax. Moo tax man mi jàkkaarloo ak yow bëgg naa nga wax ma loolu noonu bu baax a baax, ndax man bañ naa toog def leena wala tey jii si sa wax, ndax man maa ngi jàngee lu bari si yow. Xaw ma ndax xam nga ko wala xamuloo ko. Keneen tam mu ngi jàngee lu bari si yow, ndax nit ñaa ngi laa gis yaa ngi ree di fo. Maha, am na loo nekk di dunda loo xamante ne ni tey nit ñi war nañ koo xam?
Well, man suma journey yëpp, I always face this problem of ndimbal si whatever kind it is that from towards my vibe. Yeah, I've been doing a lot of things on my own with family and friends. Su demee ba egga si professional level rek, something tends to come up and destroy everything, and we have to restart again. Most of the events I did fii, I hardly have sponsorships for it. Ñun ñoo dee dajale suñ boppa, whatever we have, we put it in it. Luñ ci góobee gar ko. So which have been really painful. Su ma sañoon ñu am, ma am a proper management to work with, not just ne danga joba man for free. No, we work, you get paid, we all get paid. You understand? Bring in events, bring in things that are supposed to be done for an artist, and then ku nekk am si. But loolu happened. Loolu happened all along, and it's been really stressful. But inspiration is there, music is there, du dee génn because it's natural. Mënuma koo bàyyi, mënuma turn my back against it, and I can't do no other thing and love it the way I love what I'm doing in the music. So I don't think I have any regrets in the things that I do on the vibe yet. Because whatever I does in this vibe, dafa am li ko waraloon. Am na jamono demoon naa ba nekk si this hard mood and started this clash, dissing everybody. But then jaar-jaar la, stages la, artist dafa am stages yoo dee toolu. Foog nga fippu, foog nga wone yenn affaire.
Foog nga fippu, foog nga fippu wane yenn affaire yi continue.
And from there,
Waaye tey ba tey mun naa ne comme like ci li ma gis, loolu des na, parce que tey jii dañuy wax ne ndimbal na si fekk loxol borom. Waaye gëm naa ne yow lépp li nga war a def pour musique yaa ngi ko def, yaa ngi wax nit ñi di dégg, ñu ngi say jàngee. Xaw ma ndax xam nga ko, parce que change nga nit life am si sa wax yow. Ba tey jii tamit nit ñi war nañoo jógaat delloo la njukkal boobu su dul dara sax, because yàgg nga si music and then lépp lu music laaj yaa ngi ko koo jox, yaa ngi wax nit ñaa ngi see jàngee. Fooguloo ne yow it now is the right time pour nga toog, duñ ne nga wax ñu everything, puisque koo gis si àdduna bi fii mu ngi dundal lu ko neex, mu ngi dundal lu ko naxari, but time bi dafa jot pour yow it nga wax nit ñi ne loo nekk di go through si music, because music si nga nekk di jaar di bëggalee doomi aadama yi.
Yeah. The thing is, li ma wax fii la rek. Lépp lu ñu def, we've been doing it alone for a very long time. Gis nga even this album, Yàlla ak iDubbbz Music, you know. To ñëwutoon on board, it would have been very hard on us because most of it dañ ko defalaat suñu bopp rek. Like the way I did with the Stress and Pain, the same thing I did with the Ways and Means. If it's not for the producers understanding, ni kon people bi duñ am those projects, duñ am those tracks ba di si jàngee. But li nga wax la dëgg la, ñu bëri don't know that. They just normally hear the songs, they just see the videos, but they don't know what I go through to have those songs or to bring out those videos. So ndimbal bi dafa des a lot. And some people tend to think ne it's because lu ñoo def is so serious or it's too rigid, so we need to dilute it a little bit. Man duma dee wax ne dilute sax, they want us to be foolish like others pour ñu mun a daw si ñëw ne dañoo dugal si ñun. But come on, it doesn't make sense. Nit ki daal soo ko dimbale, dimbale ko si moom li mu bëgg a def. Understand nga? And then lim gëm, you know, but you don't come and tell me ne il faut nga defee nii wala il faut ma def ak yow nii nga soog a mun a def lii. No, I don't take that because man tamit dama am li ma gëm and that's what I put my trust in. Dara du ma si génne. Suma wërsëg dina ñëw wherever it might come from.
Wërsëg bi dina ñëw te ñëpp loolu lañ la nekk di ñaanal, ndax doon nga mbindeef boo xamante ne nii tey mun nañ ne aada ak cosaan fu mu nekkoon démba mu ngi fa ba tey, waaye yow it music fi ñu ko jëlee woon démba yaa ngeek moom ba tey. Te tey ji tamit ndimbal bi comme nu mu ko waxee des na bu baax a baax a baax, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di promote affaire si, promoter si si dëkk bi, ndax tey ji soo amee programme ñoom nu nga ni nga expecté ñu promote sa lifin bi, ndax ñoom ñu ngi ko def?
I'm not seeing that. Promoters don't even put me in their events, much less promote my event. Yes, because soo gisee fans yi dem ba am this belief ne, ok, Maha dafa laaxu woon, Maha nii.
It's all because of them.
It's because you're not seeing them put me on their events, so you get to think ne, ah, suma artist bi nekkul di génne moo tax nekkul di ko def si.
Ok, is it that comme like yow da nga nekk di def li war wala ñoom ñoo gis leneen lu gën yow li nga nekk di def, because understand nuñ bu baax.
I guess loolu dañ ko bàyyee viewers yi ñoom ñu decide, because everybody sees what I'm doing. Xam nga ma la ñoom dofuñ jine mbéju leen. Ñoo la gën a xam li ma def. Ñoo la gën a xam the value of what I do. Ñoo la gën a xam ne xam naa ko, mun naa ko. Te I have all it takes pour war a mun a nekk si whatever they calling in for. But some of them dama dee believe ne ok, dañ ragal dëgga. Anybody kuñ feel ne xam nga a little bit of what you're doing rek, they run away from you because they simply wanna eat from you.
And not just to work with you nga am ñu am. Déedéet, ñu fi gëm loolu bariwul de. They wanna rip you off and walk away. Nga daanu ñu romba la fa dem si keneen kuñ feel ne ok, muy commencé di jógantu koñam, like nañ ko. They go for you, they eat from you, they walk away. So man, to me, sometimes I normally say it, amuñ fi real promoters. We have businessmen. You have business with them, they promote your thing. You don't have a business with them, they don't even want to know what you do.
They don't have anything to do with
So that's not promoter. A promoter is somebody who promotes good music or product or whatsoever, just for the sake of promoting that good thing. And when business is along with it, yes, you do that business and have something from it. Nga am, artist bi am. But fii, instead, promoters and DJs tend to compete the artists. They want to be bigger than the artist. They want to be more famous than the artist. When you are working for the artist, bro, yo, you should be employed under the artist. Su doon dëgg la du. Every artist out there have your personal DJ boo xam ne yaa ngi koo fay. Am nga sa personal promoter boo xam ne yaa ngi koo fay pour muy def jobam.
Mu laa defal.
Even though you normally have collaboration with other promoters, but they should be a personal one that you employ under your music brand. Kan nga fi gis muy def loolu fii? Amut, because they are all businessmen. So man gëmuma loolu. No, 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 no. Comme if you wanna help, you wanna work with us, okay, you a businessman, fine, bring your business on the table. But dama gis ne ok, depuis ma started di def suma promotion bi, invite na a lot of promoters. None of them came. Very few came. Ok, most of them lu ñu ma dee def mooy su ma la waxee ne ah boy, suma event bi nii nii nii, mu ne hay boy bro, hay bii suñ thing la boy, hay boy bii kay bul wax sax dañ ko over promote.
And you will
And I will never see you push once sax. Instead, I saw you promoting other shows. Yaa ngi ma ko send every day si suma fly, si suma WhatsApp. Rusuloo ragaluloo. And I told you my programme. Leer na ma ne date bi, date yi nga promote, they are close to mine or even before mine or after mine. But you were promoting those and you left mine behind. And you tell me ne yow, yeah bro, lii suñ thing la, dañ koo def. Why can't you be straightforward ne ma ah bro, man lii laa dee jobee. If you want me to promote for you, okay, this is our contract here. This is how we work. Indil ma something on the table. Su ma agree ñu job, su ma agree wul, agree wu ma ñu tàggoo si jàmm salaam. But don't tell me I will do it and you ain't gonna do it.
And yàgg nga ci li nga xamante ne ni mooy music bi, ndax am na artistes yoo xamante ne ni démba yaa ngi woon ak ñoom di leen teg si yoon bi, di leen xelal, di leen wax ne lii ak lii nga war a def. Tey jii artistes yooyu noonu, pour nga receive call si ñoom sax wala nga am benn single message bu jógee si ñoom sax ñëw si yow, ndax loolu am na wala dal na la?
Bari na, uncountable, because if we were to look on that, su doon si loolu lañ dee xool ni kon tey du ma deal with no upcoming. Soo ma callee sax du ma jël sa call. I will not talk to you, much less talking about coming to me, because ñiñ jege, ñiñ def si ñoom ñu faate ko in a very short period dafa over bari. Am na ñoo xam ne up till date may wax ak yow nii, suma flyer musuñ ko post. Du ma post sax on Instagram ba gis ñu like ko. Te I did a lot for them. Ñoom xam nañ, Yàlla xam nañ, ñu leen jege. The ones close to them, closer to them, knows what I'm talking about. But up till date, they tend to think ne man daal, man li ma dee gis sax mooy ne they only reach out when they need me. So man su ma xewlee or ma am suma thing, I have to, they expect me to be texting them or calling them, di bëggi bëggi seen gannaaw pour ñu defal ma man after all I've done for you. Du ma ko def because du ma jaay suma ngor pour dara. If you wanna do it, do it. If you don't wanna do it, sa ay morom ñu ngi ko def te gënu loola. So yeah, loolu boy bëri na. We don't call names, we don't talk about it because dañ feel ne ah li nga war a def la def nga ko. So su naar bi fayee xorom si baax na, bu ko fayee tam moo xam lum ci góobee gar ko. Yow li nga war a def, def nga ko. That's it.
Waaye tey tamit xaaral rek ma laajte la bi mu nekk last question, because defe naa ne time bi jeex na tak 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 tak. Waaye tey ji ndax mus ngaa def dara si artiste, wax ko ne lii nga war a def, fii nga war a jaar, mu jaar foofu noonu gis si njëriñam, mu wan la ginnaaw, delluwaat ñëwaat si yow, yow it nga waxaat ko ne lii yaa lii ngay defaat ba tey?
Bëri na, du benn du ñaar. Am na ñoo xam ne Trust me, trust me.
De maa bañ, maa bañ. Nit koo waxal.
Am na ñoo xam ne, listen, listen, am na ñoo xam ne up till date yet fi ma jaar ak ñoom Moo tax ñu am the little that they have or ñu move the little space that they moved. Biñ demee ba jaaxlewaat, they came back.
And nga tegaat leen ci yoon.
Loo si mun doo ko mun a daa. You're human, boy. Munuma ko daa, I can't do that. No, ñëwaat na ak ay joytoom, wax soxlaam. Soo ko mënee jàppale, da nga koo jàppale. The only difference is munut laa jaaraat fi mu la jaaroon.
Fi mu la jaaroon.
Probably before bi ma laa defal, maa ngi fa woon all hearted. Am na yoo xam ne sax du ma ko sóoraale sax balaa ma la ko defal. I just do like wherever I feel like ne this is good for you. But bi nga defee li nga def, nga dem nga am lu ndaw, nga foog ne yaa ca nekk, nga fàtte ma.
Mu ñëwaat nga jëlaat.
Boo del si waatee, su ma munee laa dimbale de, su ma munut munuma de. I focus on myself first.
Looloo war sax, looloo war.
Man first, li des. Waaw, mun su ma la si munee sédda, ma sédda la si. Te du yow kenn sax, dama ko am pour xaaj pour ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi fa soxla ko ni yow. But I'm not gonna give it to you fully as the like the way I've been giving it.
And fooguloo ne da nga war a stop di def loolu noonu tamit pour nga focus ci sa music, because ñi nga ko daan defal ñoom biñ demee?
Suñ stopee du baax.
Foog nga def ko ndax music.
Suñ stopee rek du baax. Because okay, sometimes don't mistake certain things here. Dëgg la, dañ dee def si ñoom, waaye we learn from them too. Because every generation ak talentam, every human being dafa am lu la Yàlla may lu mayut morom sa morom. Man dafa am lu ma am mu tax nit ñi like what I do. Keneen kii jóg noonu tam dafa am lu ndaw lu am lu mu am oo lu rëy lu mu am lu tax nit ñi like lu moo def. So sometimes it's not like ne amul ko fa totally, but understand how to polish it or understand how to arrange it. So yow nekku ne da nga ko fa put de, you were just there to guide, develop that. So bul jox sa boppa di credit ne yow yaa ko dimbali.
Maa ko def
Déedéet, déedéet, you meet it there, foofu nga ko fekka. It's not like you put it in there, no. Su fa nekkutoon doo ko mun a polish. Ñun comme dafa mel ni nga am sa raw diamond. The price you're gonna sell it for, being that raw, at the price for it when it's polished is totally different. So this is the difference. Xale yi dañ dee ñëw ak seen talent and you help them nurture that talent, help them, show them the way to put that into work. So I learn from them as well. Sometimes they bring inspiration yoo xam ne xam ne, hey, wow, yeah, xale bi mu ngi xalaat. And then si lu moo xalaat ni probably man musuma see xalaat. Suma ay morom musuma dégg ku si xalaat bi def si song. So you learn from that and move on. It's not like you're copying what he do, but you learn from it, create something from that topic or something near that topic. So it's a give and take. Moo tax may la mun ñoo bàyyi. Parce que music moo ñu may loolu. Dafa mel ni nga dem seeti football la. Lépp li ngeen a waxtaan football la moo nekk. Ay boy, Manchester, Chelsea, kirib karab. Soo seetee artist, the same thing. Du la mun a waxtaanal si leneen mu sori si if not music. This is why kids normally feel like coming to us.
Ok, li nga xamante ne ni mooy event clash yi tamit, ndax tey jii soo si doon am ñaari wax yoo see wax, lan lay doon ñu tëjee ko?
Ñu ne nii ñu war di bàyyante xel because am na yoo xam ne nii boy, comme at fi àdduna la and event is just a one day thing, understand nga? Fi ñëw dajewaat ëllëg o li ñëw defalante ëllëg, nobody knows. So we need to be very careful ñii dee communicate. Man bi ma def suma launching bi December laa njëkk a choose. I choose a date. I came and saw two other flyers, three. I cancelled my date. Yes. Because before canceling, sax dama reach out both of them. Kenn ki sorry, kenn ki moo reach out first. Then I reach out to the other one. And then ma dem ba understanding it ne okay, none of them is ready to change their date or to negotiate or whatsoever. They will tell you, yeah, we are ready to negotiate, we are ready to talk.
Ba doo ko gis.
No, even to have a date to sit or whatsoever, mënuñ ko am. So I'm like, yeah, you people are not ready. But man mag laa, duma toppaat yenn thing. So I had to push back my date to November 11.
Okay.